Bu ñu demee ba toll fii nag, dañuy enchaîner ak sunu rubrique bi nga xamante ne moom mooy Dal leen ak jàmm. Foofu lay recevoir donc les artistes de nom ñi nga xamante ne, macha Allah, donc sénégalais yi ñu ngi leen di commencé xam wala sax xam nañ leen ba pare à travers donc la scène musicale sénégalaise.
Soo leen déggee damay reetaan.
Tey nag ma plaisir donc di ci recevoir à ma droite Pama Dieng. Maa ngi koy woo sànq, egsi na. Donc moom sama xam naa yoon bi méttiwul, foog naa sax embouteillage yi dina ko xaw a téye, waaye nag Pama, vraiment kontaan nañu ci disponibilité bi. Ñu woo la rek nga bàyyi si te yëpp, loolu oyof la. Donc nga ñëw wuy suñu ci biir Begleen, mu nekk plaisir pour ñun ak honneur. Ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga nuyu teg gars yi seetaan Begleen.
Waaw, mais di waxaat salaamaaleykum Ndiat Ba, di la nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu téléspectateur RTS yëpp. Di wax ni salle bi moom vraiment sama salle la. Li tax Tax mu doon ko mooy, maa ngi fàttaliku ma fii njëkk a dugg, sam papa la àndal.
Fi sa kër la. Ndeysaan.
Donc papa bi laa gunge woon.
Loolu yàgg na.
Vraiment moo tax saa yi ma fi duggee sama xel day ñëwaat ci loolu. Moo tax nag bi nga ma woowee, ma xam ni ci salle bi nga ma woo.
Ndeysaan.
Ma ni du ma def lu dul daw ñëw.
Ndeysaan.
Donc maa ngi nuyuwaat ñëpp. Xam nga, di rafetlu accueil bi bu baax a baax a baax a baax. Jaar naa protocole. Gars yi jàmmalewul foofu.
Waaw, gis nga, c'est la RTS nag, c'est la RTS, kër gi. Ay ci tàccu leen loolu. Donc Pama Dieng sunu invité tey donc ci biir Begleen. Donc waaye tamit dama dem ba Tëngéej nag, jëli fa koo xamante ne c'est vrai que le grand public xamaguñ ko en 100 %, waaye am na base am muy Tëngéej. Donc day tëgg ci ay salles yu mag foofu, di ko feesal, gars yi jox ko bopp, vraiment di ko topp ci lu muy def. Single bu mu génnee également, gars yi sot. Ah, donc fu muy tëgg également, waa Tëngéej sot, muy Cheikh Ndaanaan. D'ailleurs sax Ndaanaan lañ koy dakkantele, ah, Cheikh Ndaanaan. Moom it mu am plaisir de ko recevoir moom it ci biir Begleen. Cheikh, maa ngi lay siyaar. Ana waa Tëngéej?
Waaw, mais le grand, waa Tëngéej ñu ngi fa.
Ah.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Dëgg naa am na këri suuf, këri kaw.
Bëri na.
Am Colobane, HLM.
këri kaw, Colobane, Jokkul, xam nga. Waaw, Medina, Thiawlène, Tëngéej dafa yaatu quoi.
Ndeysaan, da ngaa téye Tëngéej, dëgg naa de.
Waaw, bëgg nañ koo téye de, bëgg nañ koo téye quoi. Voilà, xam nga nit da ngay am base quoi.
Dëgg la.
Vraiment base moom, xam nga lu ñu soxal la quoi. Voilà Ndiak, ñu ngi lay nuyuwaat, xam nga, di nuyu waa Tëngéej, Kaolack gi nga xam ne foofu laa juddoo. Di sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suma yaay comme ni ma ko faral di waxee saa su ne. Di santaat suma yaay, di santati sama yaay. Di gërëm sama baay bi nga xam ne mu ngi ci àllaaxira, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko ci aljana yu gën a kawe.
Amiin.
Waaw, di nuyu suma copain Pamar, vraiment muy def liggéey bu nice. Vraiment ñu koy encourager, di ko féliciter aussi quoi. Di nuyu bu baax aussi tamit, di masawu tamit public bu yàññi bi nga xam ne ñoom laa àndal.
Ndeysaan.
Tàccu leen seen bopp.
Ayca.
Sama public bi vraiment aw ma seen fay, macha Allah. Ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw dooleel ma. Jaak jaajëf, di nuyu suma manager Amadou Ndoye, Ndoye Mali Maram Ndoye.
Dëgg la.
Góor gi Mbay Mbayeen Feeling. Maa ngi nuyu ñëpp daal, macha
C'est vrai. Ayca, donc Pama, nga génne temps yi nga téye Ndakaaru nag, téye woon nga Ndakaaru ci foogoon naa doo génne waat du ndax amul ruube, waaye nag ñu ne déet, waaye nga bett njëkk single bu bees également, du ma mayee dara, du ma mayee naada, du ma mayee tous. Ah, muy son boo xamante ne déjà 2 semaines, 2 millions de vues sur YouTube, wala 3 semaines maximum, 2 millions de vues sur YouTube. Mu am influence loolu ci internet bi, gars yi bëgg ko. Son bi di jàll en boucle également dans les grandes chaînes de télé ak même rajo. Donc mu bokk ci également ci tendance yi actuellement. Vraiment Pama, vrai yow daal man jaaxal nga ma ko. Waa Pama, luy secret bi quoi? Loo génne mu neex. Loo des fois sax nga xaw a juum, génne lu naqari sax, bu loolu ñàkk ñu xam ne sa femme Pama juum na tey sax, ah.
Waaw, mais Ndiak, loolu dañ koy sante Yàlla rek. Ndax kenn mënul, kenn amul. Yàlla rek am. Donc ñun lenn rek lañu mën muy sabablu. Sabablu, liggéey, ànd ak staff bi ak direction artistique bi. Xam nga, liggéey difficilement, jox gaay yi, xam nga. Donc gaay yi nag ñoom ñooy consommer. Et buñ ko accepté, dañ ciy sant Yàlla, di leen remercier waat bu baax a baax a baax ci attention bi. Déjà xam nga, parce que nit bu attentionné wul ci yow, bu la bàyyiwul xel, du xool li ngay def, xam nga. Donc ñu ngi leen di remercier ci attention bi, parce que ku ne xam na ni kenn amul jot, kenn amul jot te kenn jëndalul kenn connexion, kenn moomul téléphone kenn.
C'est vrai, ah.
Donc képp ku jël téléphone am di ci xool Pama wala nga koy like, maa ngi lay sant di la passé.
Ndeysaan, nga nekk également doomu ndaanaan, yaa ngi koy wax sànq, sunu papa Ndiouga Dieng, Yàlla ko Yàlla yërëm. Donc également nga nekk également rakk ci Alpha Dieng. Alpha Dieng nekk ndaanaan ci wàllu musique, man mooy sama woykat ci famille bi nag, maa ngi koy wax Momo keroog. Donc Momo également, Sabel, macha Allah, mu nekk famille bu yaatu également, ngeen nekk ay artistes de nom, gars yi xam leen, le grand public xam leen. Donc mais yow exceptionnellement Pama, da nga doy waar.
Waaw, xam nga live, c'est pas donné à tous les artistes.
Dëgg la.
Dama gis ne macha Allah, yaa ngi joué pratiquement tous les week-ends, yaa ngi feesal ay salles yu mag, monter orchestre, nga nekk xale bu ndaw teel a monter orchestre, di jouer ay live ci ay salles yu mag également. Loolu tamit stratégie la pour teel a tàggat sa bopp la, parce que gis naa artistes yu bari tey dañu njëkk génne album, ah donc di génne hit single de temps en temps, dem ba ci biir commencé di def live ndànk-ndànk. Mais yow gis naa ne da nga commencé bëreet commencé def live. Donc loolu tamit mu nekk loo xamante ne aussi mbapat la, ah donc am na solo lool. Ma gis également single bi gaa ngi ko génnee y a même pas 3 semaines, ma gis également date yu taxaw, ay date yu taxaw. Date yooyu bu ñu ko waxee également, c'est des prestations en live. Donc lan mooy secret bi ci famille bi?
Waaw, mais loolu apprentissage la rek. Parce que nag xam nga am na loo xam ne moom da nga koy tarbiyu, du don du dara. Tey paa bi da ko doon wax, baat kese wayul. Da daan wax ni baat bu neex, xam li ngay wax moo gën, moo ko gën ak ni nga koy waxee. Donc Yàlla may nañu chance nag ñu judd fekk sunuy mag nekk ci musique, teel ñu yaatal, teel ñu jàngal, teel ñu wan lan mooy scène. Ñu teel koo min, teel koo mis. Donc live moom, waykatu live comme joueur bi nga xam ne day compétir rek. Tey loo mën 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 football, boo gëjee football, boo duggee ci terrain ak loo ko mën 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 noo def réer. Mais bu dee kii football chaque jour la, dafay aisé. Donc live noonu la mel. Waykat booy woy chaque jour rek, booy woy chaque jour, di répéter lu bëri, di jouer lu bëri. Ah, te say début da ngay jouer. Ñun jouer nañ ay at perte.
C'est vrai.
Ay at yoo xam ne waxuma la liñ lay fay sax, waaye da ngay yóbbaale xaalis. Xam nga boo paree jox say musicien pour compétir, pour baat bi nekk fa, pour nga miin scène, pour nga xam monde bi nga nekk. Donc loolu nag bu saxee après da lay wuyu si.
Tout à fait. Que boo gisee ma jël la ba Tëngéej teg la fii, parce que xam naa ne sa ndaanaan nga. Gëstu naa la, déglu naa si musique. Gis naa également base bi nga am, gis naa également ni ngay sonnee ci musique ak ni nga ko bëggee.
Dëgg la.
Ak jéego yi nga ci def, étage wala bu ñu koy wax sax étage par étage wala escalier par escalier, yaa ngi rampé.
Dëgg la.
Mu nekk lu am solo. Yow tamit nga génnee d'ailleurs single bu bees duppee ko Chéri yaa ma ne, xam naa danañ ko presté ci kanam tuuti. Waaye yow tamit, est-ce que tamit di ngeen jël temps de temps en temps également, non seulement rek am naa base, su ma tëggee sama koñ xale yi dinañ ñëw feesal ma wuy sama, su ma tëggee également en dehors de Tëngéej sax xale yi dinañ ñëw, mais est-ce que di ngeen jël seen temps également, comme moo li ma wax Pama sànq, dem jàngiwaat musique également, dem comme ay centre yu mag comme ay Douta Seck ngi fi, Adolphe Coly ak ñeneen, ngeen dem tàggat seen bopp, gën a jàngaat musique? Parce que dama ne showbiz wala musique école la quoi, du jeex.
Yee grand Diack, li nga wax dëgg la. Bon, ñun nag mën naa ne la ba léegi si jàng lañ nekk, ah ba léegi si jàng lañ nekk. D'ailleurs foofu sax dama ci nuyuwaale suma grand Basirou Ndoye, nekk si Seka Royal Band bu Thiès. Grand boo xam ne maestro la ci musique, xam nga. Bon, artistes yu bëri yi ñuy tudd Tëngéej jaar nañu ci loxoom, du jug ci di ma tëj ci néegam boobu, xam nga, di ma lu bëree bëree bëri moo koy def ci man quoi. Jaaraguñu nag ay Douta Seck ak yooyu, mais tout le temps ñi ngi jàng guddi bëccëg suba ngoon, ci jàng lañ dëkk daal. Voilà, parce que musique dafa yaatu quoi.
Am na solo.
Dafa yaatu, dafa yaatu.
Ay ci am na solo. Li may faral di wax Pama nag, bëgg leen xam ngeen ne waxtaan la, waaye prestation playback la. Amul robe nag mooy sama son préféré, mënoo ko ñàkk joué. Xam nañu sax yaa ngi ci phase promo, du ma mayee dara, mooy son moo xew actuellement, mais amul robe beneen affaire la. Dañuy tàccuwaat Pama mu rejoindre scène bi, may ñu amul robe, n'est-ce pas?
Chéri, kontaan naa, sama chéri, kontaan naa. Tey ma wan la man maay sa waay, tey laa lay wan man maay sa waay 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 waay. Chéri, kontaan naa, sama chéri, kontaan naa. Tey ma wan la man maay sa waay, tey laa lay wan man maay sa waay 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 waay.
Ayca Pama Dieng, ayca fi la.
Jaag ba.
Mais Pama, Amour Roubé, c'est vrai que déjà 2 ans morceau bu génnee ba léegi.
Waaw.
2 ans déjà mu nekkoon hit également. Mais Pama, maa ngi koy wax sànq, son bu génne hit lay doon quoi. Mais gars yi souvent dañu xaar album bi donte ne ça bon, hit yaa ngi neex, ñu ngi koy enjoy, live yaa ngi jolli, mais dañu di soxla album également chaque 3 ans, pourquoi pas?
Waaw, vraiment man sax je suis conscient ne fu mu ne gars yi. Album laa leen deseel quoi.
Waaw, surtout mooy carte d'identité bi quoi.
Ñu ngi ciy liggéey, ça fait 2 ans. Xam nga, ñu ngi ciy liggéey et incha Allah soreetuñ ci. Parce que bon, ci sunu début carrière ñun ñoo tànnoon commencé 52 morceaux pour convaincre. Ñu tuddee woon ko projet 52 PC. Génne 52 morceaux ci at mi.
52 PC bi doo ko bàyyi ba léegi.
Xëy na loolu moo gën a métti album.
52 PC bi maa ngi la doon ruubee la fois passée bi nga fi ñëwee, nga ne ma bàyyil 52 PC bi. Mais pas moi. Mais c'est vrai, 52 PC, mais loolu déjà dafa ma marqué ci sa carrière, Cheikh, dafa ma marqué ci carrière u Pama. 52 PC déjà mu nekkoon benn projet bu am doole nag. Il paraît nga projet boo xamante ne bari na ay millions, koppar yi bari woon na et tout, mais 52 PC, chaque semaine nga génne benn. Ak waa Pikine la woon su ma jumul, ak Alioune Ndiaye.
Production Alioune Ndiaye.
Mais 52 PC, xam nga ñaata album la?
Sama papa.
Sans compter single yi nga mujjee génne déjà, boo ko boolee déjà loolu ay 5 album la.
Mais oui, loolu moom vraiment, loolu la ñu choisiroon quoi. Parce que tey bon, boo nekkee bees ci marché, il faut nga am loo marqué. Et nit ku nekk da ngay xool say force nga koy exploiter. Donc ku ne xam na ni benn morceau rek liggéey ko yombul.
C'est vrai.
Benn morceau yombul, album six morceaux kese yombul. Donc ñun dañu préféré ñëw proposer gars yi 52 morceaux ci at mi.
Am na solo. Donc incha Allah. Waaye Cheikh Ndaanaan, yow it nga nekk sunu invité tey ci biir Begleen. Cheikh, maa ngi wax sànq génne nga single bu bees tuppee ko Chéri yaa ma neex. Déjà mu nekk sa troisième single su ma juumul ah.
Voilà, waaw.
Trois yooyu da nga bëgg a topp tànku ene yi rek di génne ay single wala ay 52 PC, album bi day xaar?
Waaw, album bi ñu ngi ci nag quoi. Mais comme que musique moom métti na méttiwaay boo xam ne maanaam boo amul label boo nekk wala ku la jàppale dëgg dëgg dëgg, bon, yu bëri boo koy song da nga koy waaj quoi. Waaw, mooy li Pa ma wax léegi rek, benn morceau rek génne ko dafa metti. Man xam naa ci dara quoi, parce que 2006 ba léegi maa ngi ci musique. Donc xam nga ne ci trois singles, bon, retard bu méttee méttee métti am na ci quoi. Voilà, mais lépp comme ñun ñoo opté tuddee suñu groupe Génération Patiente de Rufisque, donc yàkkamti wuñu dara quoi. À chaque fois ñi ngi ànd ak patience pour que lépp lu ñuy liggéey rek, bon, ñu jël suñu temps di def ndànk-ndànk quoi. Li sëñ Fallou Mbacké waxoon, bon, tepp tepp moo gën yu réet quoi, voilà.
Et puis dafa am solo, xam nga musique dafa laaj patience. Parce que boo xoolee ku mel na Pama wala ba ci artistes yi nga xamante ne dañu xew actuellement, dañu rampé, donc am àndoon ak patience nag. Mais xale yi tey yu bëri tamit dañu xaw a pressé, yàkkamti, te alors que musique du yàkkamti. Donc dafa laaj liggéey, liggéey, liggéey dëggantaan, parce que li ngay toggoo di ko jox askan wi dafa war a nekk lu am solo également. Donc lu war a ñor musicalement parlant, dafa war a nekk morceau yoo xamante ne c'est bien arrangé, texte yi également dafa war a riche également, message yi dafa war a jàll, sans compter également mélodie yi dafa war a jaar yoon. Tout ça, composer morceau, c'est pas facile ah. Donc na gars yi gën a xam loolu également, patience boobu ànd naa ci ah. Donc génération patience wala patiente, ànd naa ci lool lool lool. Pama, lu ñu mën a xaarandi également ci voyage boobu ci Gambia, festival wala événement boo xamante ne benn promoteur moo la tëgg, lan la? Parce que la plupart promoteur d'événement yu bari dañu basé wu ci Pama génne na album, dama koy invité mu ñëw jouer répertoire bi, mais duñu basé wu ci single. Mais yow da ngay génne single tak nga am ay contrat yu bari. Loolu tamit, est-ce que mën nañu expliquer stratégie boobu noonu?
Waaw, bon, Gambie ki ñu fa yóbbu ñu ngi koy wax Sol Sow, ànd ak yeneen daanaan yoo xam ni ñu ngi ci ginnaaw di laqatu. Donc ñi ñu ngi États-Unis, ñi ñu ngi feneen ak feneen. Ma leen di nuyoo au passage, ah, di wax ni rek Gambie moom, ku ne boo tuddee Abu ak Fafa, tudd sunu bàjjen Wali, tudd sama ñoom yaay Caba, sunu pap Baro, di nga xam ni ñun am nañ fa cër. Donc sama maam Ndey Ngom, presque chaque 3 mois da daan dem Gambie parce que dafa amoon base. Donc ñun bu ñu demee Gambie wàcc nañ. May jox ñëpp rendez-vous le 3, ah, salle bi ñuy wax Kairaba Jaamawol, Donc maa ngi fay jox ñëpp rendez-vous, di leen wax ni duma leen may dara.
Incha Allah, am na solo. Donc mbokk Gambia, donc ñu ngi ñëw donc ca Gambia la 3 juillet, incha Allah. Cheikh, xam nga bëgg leen également, maa ngi koy wax sànq, Pama, prestation playback la, waxtaan la. Donc da ngay rejoindre scène bi, may gars yi son bi nga xamante ne génn nga ko donc ci bu yàggul dara, donc muy Chéri yaa ma neex, ñu presté ko daal di ñëwaat. Cheikh Ndanane.
Yes sir.
Soo meree na nga tey, bul topp sa xol bi, waaw waaw, li nga foog loolooy.
Bëgg na la, moom itamit nee na bañu la.
Góor gi mbay waxal waay.
Saay bu la soobee dina ma neex.
Gis naa ci yow jikko yu ma neex, lii rek a tax may topp sa bànneex.
Bay nga ne.
Ànd ak yow di dem yoon bu dul jeex, may boy moom lay ñaan sama xol di féex, li nga ma tamal saa yu jant bi fee. Oh ma chérie, yaa ma neex.
Jigéen boo koy ree, tekk mu ñal tekk raay, bul sa dóor, tekk wax lu neex, dina ma neex.
Dellu sil boy, ndax mer dafay jeex, xanaa yërëmoo ma léegi dama jeex.
Ndeysaan.
Bi nga demee ba tey dundatuma lu neex. Oh ma chérie, yaa ma neex. Chantal, jigéenu Habib, man fonk naa la waaw. Ma chérie, kaay nga dellu see.
Mbëggeel.
Dégg bëccëg ah subaak ngoonu waaw, sama xol di jooy. Xale yaa ngi jooy, bàyyi ana sunu yaay, xanaa moom dootul dellu see. Samay malheur yaa koy soppi ay bonheur, su ma juumee jégal ma waaw, jégal ma samay erreur, ndegam juum naa. Khadija Baay, chéri Mouhamed Sène, du ma neex ku mu doon sax du la neex. Sa yëg nit am ak moom ay doom, xëy tàqali ko moom dafa ñaaw. Basiru Ndoy baayu Lamin Ndoy, seede ma ma way. Man bëgg naa la.
Nga ne.
Yow bëgg nga ma.
Loo wax?
Fu ñu mën a toog war nañ ci waxtaan.
Nga ne.
Man bëgg naa la.
Yow nga ne.
Yow bëgg nga ma. Fu ñu mën a toog war nañ ci waxtaan.
Yaa ngi dem, bul dem, yaa baay. Na nga ko bégal, na nga ko bégal, na nga ko bégal. Seex Ndaanaan bilay kii, na nga ko bégal ndax moo la neex. Bilay kii dee ko bégal.
Del bégal yow ki la neex.
Loolooy dëgg.
Toppatool ki la neex.
Loolooy dëgg.
Ku ne am nga bilaay yow ku la neex, na nga koy sagal waaw waaw. Si woon sa mbaax du ma wàññi dara. Mamadou Si baayu Mariam Si, chéri Asu Jaañ, tey ma joobe la. Soo bégalul ki la neex, doo toppatoo ki la neex, Doo ko sagal te naan bi moo ma neex, soo ko defee sa xol du fee.
Xaw ma si dara. Xaw ma si dara.
Yaayu Maodo Malick, yaayu mama Ummi lay tiitaroo su kay. Bilaay su kay lu baax li nga may defal.
Nga ne.
Te bëggoo ma la koy waxal.
Waa du tax.
Man su kay mi may way, jigéenu son yi bu baayu bébé su kay.
Su koy wéy sa doom bàyyi seex nee na gërëm na la yaay booy jëlal.
Jëlal sama yaa ko moom baay ama njaay, fonk naa la baay. Xoolal mën naa sukk, mën naa raam di la baal. Chéri yërëm ma nag, maa ngi lay ñaan. Man dinaa roy ci Adama Gueye, mësula def ndey ak sundooy lu ñaawa ñaaw. Waaw Xaadim Seen, chéri Tabok Ndoor Borom sañse yi kaay sañseel ma.
ak Yaasin. Ak mën a sañse.
Royal ci Nabu Mbaay mooy chéri as, bu ko as tooñee moom da koy baal. Soo béggalul ki la
Mais Cheikh Ndanane, li ma gën a neex ci morceau bi, c'est bien arrangé. Donc ñan ñoo nekk ci ginnaaw orchestre bi, ban ñan ñoo ko joué? Parce que son bi, macha Allah.
Voilà, morceau bi nag, Moussa Ngom, doomu Pamar Ngom bu Youssou Ndour. Moussa moo def morceau bi. Bon, ma koy nuyuwaale au passage. Rakam Babacar remixé ko, parce que morceau bi depuis 2010 la, je pense. Donc dañ ko andiwaat, remixé ko. Xam nga, comme que nit ñi dañ koo bëgg, dama gis ne suma soppe yi dañ bëgg morceau bi trop. Et puis paroles yi man moo ma ci neex quoi, dafa am solo.
Surtout booy joué dañ koy bëgg quoi, dañ koy laaj à chaque
Voilà, dañ ko bëgg trop quoi. Dañ ko bëgg trop. Et puis dañ ma cee woo, dafa am sëy boo xam ne daf ci defaru. Voilà, loolu doon loo xam ne moo ma dàqal sax disque d'or.
Dafa am loo xamante ne.
Voilà, dafa am sëy boo xam ne morceau bi da koo defar.
Ah oui.
Maanaam am na sëy bu amoon problème boo xam ne Morceau bi moo defar sëy boobu daal.
Loolu foog nga ñëwaat ci loolu. Comment, naka?
Donc loolu dàqal ma disque d'or quoi.
Naka la ko defaraatee? Est-ce que mën nga ñëwaat ci?
Voilà, bon, paroles yi ci nekk.
Waaw.
Ak morceau bi maanaam. Moo tax texte lu am solo la quoi ci morceau.
C'est vrai, hein.
Jaak, waaw, parce que morceau bi dama ciy wax lu am solo. Maa ngi ciy wax naan sëy ak nit, am ak moom ay doom, xëy tàqalikoo ak moom dafa ñaaw. Voilà, boo xoolee clip bi niñ ko réalisé, coow li yëpp li ko andi téléphone la. Mu doon loo xam ne aussi gis naa ne problème la ci société bi jamono ji.
C'est vrai.
Sëy yu tas yu bëri, problème yu bëri yu am, donc si téléphone la jógee quoi. Yëndu sa téléphone borom kër, xam nga, affaire yooyu.
Di xool quoi.
Waa, di xool, xam nga, di vérifier, xam nga, wala yow ku góor kii ngay yërndu sa téléphone jabar tout le temps, xam nga, gis lu la neexul, coow li jóg, xam nga, sëy bi kalaate. Donc
Est-ce que boo xoolee sa téléphone soxna, est-ce que war nga mën a gis loolu neexul tamit? Loolu tamit question la quoi.
Bon, en tout cas daal.
Ah, Pama nee na par exemple nga xool sa téléphone borom kër gis loola neexul, wala nga xool sa téléphone soxna gis loola neexul. Est-ce que loolu tamit yoon la quoi, xool sa téléphone soxna gis loola neexul? Loolu tamit Ah.
Du yoon. Du yoon, ñenn ñi dañ naan waroo xool, ah, mais.
Dans les normes. Waroo cee gis lu la neexul.
Dans les normes.
Waroo cee gis lu la neexul.
Dans les normes. Bu jaaree yoon. waroo cee gis lu la neexul.
Mais tamit Waaw, xool tamit, waaw, mooy loolu.
Mais xool daal ku xool gis. Ku xool gis quoi.
Ku xool gis.
Ku xool gis. En tout cas doy na waar, affaire bi confiance la quoi. Je pense que ne bu ñu demee ba alxayri jëpp moom, fii yu sew mënul ñàkk. Donc mais confiance mooy lépp, mooy base relation, c'est très important, surtout communication bi également. Donc ñu jël soxna yi également, ñu leen di yërëm, di leen comprendre tamit. Xam nga fiir bu métti tamit baaxul, la plupart day tas.
day indi
Mais tamit texte yi am na solo loolu, ah, parce que wax na lu am solo Pama. Xam nga texte wala way dina defar diggante yu bari, dafa am solo lool lool lool. Texte, c'est très important. Yow yaay bindal su bopp?
Maay bindal sama bopp. Yàlla Defal na ma sutura sax, man du ma toog di bind way quoi, man moom.
Texte bi yaa ko bind?
Bon, ça vient naturellement. Après man damay dugg studio rek door mu daanu dem sama yoon. Voilà, maay bind sumay morceau.
C'est vrai. Pama, yow it vraiment ñu gis son ba nga génnee ci ba yàggul dara. Donc actuellement moo xew ci jamono, donc bokk ci tendance yi, maa ngi koy wax sànq, bokk également ci hit DC fii ci Sénégal sax d'ailleurs. Donc déjà 3 semaines, 2 millions de vues sur YouTube. Mu nekk son boo xamante ne également xale yi bëgg nañ ko, di ci def ay challenge yu doy waar ci TikTok. Boo demee TikTok, boo demee également Instagram, fu ne xale yaa ngi koy bëggee. Donc muy Du ma mayee dara. Ñu gis également clip bi nekk clip bu nice, qualité image bi nga jël ci ay vraiment nga wane ci beauté naturelle, beauté africain. Donc muy son bu nice. Kan moo réalisé clip bi ak scène yi, kan moo ko créé? Yaa ko créé, imagination la wala dafa am ñu nekk sa gannaaw?
Waaw, déjà Ndiak, dafa am fu ma bëgg a taxaw tuuti. Parce que tey nag plateau bi bokk na ci plateau yi nga xam ne ñoo may gën a marqué sama carrière, ndax tey département de Rufisque dafay saf sap.
Ah oui.
Ku ne xam na ni ñun ay doomu Rufisque lañ.
C'est vrai, tàccu leen loolu. Tey Tëngéej la.
Macha Allah.
Donc gis naa fi Cheikh Ndanane.
Waaw, ndaanaan la.
Te xam nga bu la Yàlla joxee talent ba ñu lay dàkkantalee Ndaanaan, maa ngi koy ñaanal lafal ko cat borom Tëngéej, mais Méta.
Meta King, waaw, moom it borom Bargny.
Vraiment borom Bargny. Di sunu fierté moom tamit. Ah, vraiment maa ngi koy félicité. Donc kontaan nañ ci produit bi. Macha Allah, dégluwaat naa ko, déglu ko, déglu ko, déglu ko, déglu ko, ne ko mais Méta lii nice na de. Xam nga vraiment, donc maa ngi koy félicité ak artiste Bargny ak département wu Tëngéej yëpp. Clip bi nag Mar Dieng moo ko réalisé, sunu mag.
Ah oui.
Sunu mag Mar.
Le grand cadreur, sama copain.
Le grand cadreur.
Mar borom TFM, sama xarit la.
Mais ànd ceeg Jal Thiam. Ñox sama frère, sama jumeau. Donc ñoom ñoo créé seeni Ibuka. Ku ne xam na ni sama doomu ndey la. Donc ànd ceeg ñoom Ibrahima, ah, ñoom Mohamed, Jacques, gars yi ñoom Saliou. Donc gars yi sot ko. Donc sot ko ci côté déco, côté lumière, côté yëpp. Ah, vraiment yombalal ma liggéey bi.
Yombalal ma ko lool ba yëguma ko. Donc maa ngi leen di féliciter waat, ñu ngi ci di leen wax ne le chemin continue.
Ok, ñu gis tamit Pama bu mag côté staff, gis nañu Jacques également. Jacques nekk un grand boo xamante ne ñëpp xam nañ ko ci wàllu showbiz. Donc mu nekk ndaanaan, moom it moo la yor temps yi ci côté management, ñoom maar wër la. Ñu gis également Pama bu mag côté staff, Pama boo xamante ne également dafa màgg côté communication surtout. Loolu dañ la ci tàggat wala yaa jëkki-jëkki màgg ci âge nga xam ne léegi ni nga war a doxalee, wala lu mu demee noonu? Dañ ko remarqué, remarqué la tamit ah.
Waaw, borom xam-xam yi dañuy naan Yàlla moom saa su nekk day tajliyaat. Ah, donc fii moom ku yàgg dund rek, ku yàgg dund di gën a xam, di gën a màgg, di gën a comprendre. Et Bu ñëwee rek day feeñ.
di gën a am expérience.
Donc Jacques, comme ni nga ko waxee, moom du ma wax ci moom lu bëri. Moom man ak moom beneen dossier la. Ak ñoom maar, dama leen di ñaanal seen jàmm yàgg. Yàlla na seen jàmm yàgg lu bëree bëree.
Ay ci mu ngi noonu. Donc xam naa temps bi ñu xaw a dab, waaye nag du ma mayee dara nag, moo tax ñu woo la sànq téléphone sax pour nga ñëw jël ñu ko ci biir Begleen, parce que gars yi ñu koy laaj depuis boobu tey. Actuellement may xamal ne gars yi également ñu ngi en live ci sunu ay page. Donc bu ngeen demee page officielle RTS en Sénégal ci Facebook wala YouTube, ñu ngi fa en direct également. Donc du ma mayee dara.
Ayca.
Doo mayee tous.
Mbaa du ngeen ma may dara yéen?
Ay, yéen ñëpp fii ah, waaw.
Nañ leen jox sunu bëccëg ak sunu guddi jigéen ñi. Yaay jant ñooy leeral sunu yoon wi, jigéen ñi. Su ma neexoon beew, su ma neexoon fuuy, su ma neexoon doore, su ma neexoon teew, ku ma fi gën gënuma. Sama yaay dafa baax, dama rafet jikko. Xarub loo benn ne cam kormbalu biige saaji ko binta bande, dama rafet jikko. Lu mu yàgg yàgg dina mës a baaxee. Sama yaay dafa baax, dama rafet jikko. Waaw waaw, ma rafet jikko. Muñal ko, sagal ko, suturaal ko, jigéen la. Yomb na, yow def ko sa yaay booy, jigéen la. Jigéenu Afrika ñoom de dañoo baax, ku ci ñuulul danga xees, waaye ñëpp rafet. Waaw waaw, ñu sargal jigéen, kaay ñu sargal jigéen. Bu ñu solee robe ñuy bëgg a dee, suñu solee taille basse ñuy bëgg a dee, suñu defee crop top ñuy bëgg a dee, musóoru daggal ba ca kaw ñu gën a bee. Jigéenu Afrika ñoom de dañu baax, ku ci ñuulul danga xees, waaye ñëpp rafet. Muñal ko, sagal ko, suturaal ko, jigéen la. Yomb na, yow def ko sa yaay booy, jigéen la. Yërëm ko, sagal ko, suturaal ko. Xam naa foo fekk góor buy toroxal jigéen ñu jantal meen. Am ngeen jaaraama, sargal naa leen jigéen. Waaw, ndey yi duñu benn. Waaw waaw, te doole yaamul. Ku bëgg yàpp reyal ñey, ku bëgg a jooy tooñal ku lëmb. Sama yaram bu tàngee du ma baale, ku ci bëgg jàmm yow nag ma neexal. Waa àdduna kàppo bi ñëw na, ku doon nelaw na nga yeewu tey ma yëngal. Naa yëngal ba ñu jox ma ordre national du Lion, prix Nobel de la paix, ma jox ko jigéen ñi. Waaw, saay saay yi dem leen toog, kenn du ma saay saay yi du ma fi gën. Tey dama yëngoo, sama yaram dafa tàng, du ma maye dara. Waaw, fecc leen, fecc leen. Waaw, fecc leen, fecc leen. Ay waay, fecc leen, fecc leen. Sama yaram dafa tàng, du ma Tey nii lay demee saa yu ma neexee. Méfie-toi de l'eau qui dort, ku bëgg a jooy tooñal ku la mën. Xam naa mbokk yi dinañ découragé, foogoon nañ ne bàyyi naa, boobu maa ngi liggéey. Waaw, daf may neex, daf may neex. Waaw, man lii neex naa ko dee. Ba ma se jaayu leen, sama yaram dafa tàng, du ma maaye dara.
Mais Pama.
Macha Allah.
Pama Dieng ce soir parmi nous, c'est vrai que du ma maye dara, mais mayewu dara ah. Mais finalement Cheikh, barke Cheikh mayewul dara.
Macha Allah.
Mais Cheikh Barke Cheikh mayewul dara.
mayewul dara. Billaay wallaay, dafa ànd lépp.
Def na ambiance de ah.
Jàmm day weex.
Ay Mais nice, dafa dope ah.
gis nga li mu maye. Gis nga balan bi ni mu àndee.
Mais gis naa fi nga ma Waaw.
Macha Allah. Jàmm day weex.
Mais en tout cas yëngal nga salle bi, du ma maye dara, c'est vrai que bokk na ci it yi sànq maa ngi koy wax, bokk na ci également son yu gën a marqué Sénégalais yi actuellement jamono yi, mooy bombe comme ni ñu koy waxee ah. Mooy Donc Pama, temps bi ñu xaw a dab nag, vraiment ñu ngi lay souhaiter une très bonne continuation, di xaarandi album bi également, parce que du ma ne jotagul mais jot na, parce que fans yi ñu koy laaj, le public sénégalais ñu koy laaj, donc ñu ngi koy xaarandi, xam naa yàggatul, bientôt.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye nag yaa ngi war a dem Gambia tamit, foog ñu wax ci ah. Donc Gambia mu nekk événement bu mag boo xamante ne waa Gambie ñu ngi lay xaar le 3 juillet su ma juumul.
Yow da ngay dem.
Ah, bëgg naa de.
RTS dafay dem.
Bëgg nañ de.
Waaw.
Boo ñu invité ñu ñëw ah.
Comme ni nga ko waxee rek.
Waxal ak DG Racine Talla, mu ngi lay seetaan.
Mais directeur Racine Talla, kooku sunu papa la.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di ko wax ne liggéeyam rafet na. Sénégal yëpp rafetlu nañ ko. Papa, xanaa nga déplacé.
Kër gi.
Kër gi rek.
Déplacé bëgg Ayca.
dégg leen rek. Ñu dem jàmmawol ah. Maa ngi ciy invité ñëpp. Donc na ma waa Gambie xaar. Ndax Sénégal moom, xam naa ne li fi nar a jóge dina bëri torop.
Si.
Donc Gambie, je vous préviens, da ngeen wa.
Ok, ay ci donc temps bi ñu xaw a dab nag, Cheikh, yow it am nañ plaisir de le recevoir donc ci biir Begleen. Lu duuf ci nag bi xajul ci Kon boog say projet yi gën a taxaw lan la?
cin li.
Parce que actuellement xam naa single bi moom mu ngi ci yoonam di dem déjà, donc ñu ngi lay souhaiter bon vent également ci sa clip bu bees bi. Lan mooy kaddu gu mujj gi?
Waaw, kàddu gu mujj gi rek mooy di gërëmaat bu baax a baax a baax public bi nga xamante ne nii tey ñoom laa àndal. Xam nga.
Tàccu leen seen bopp waay.
Tàccu leen waat bu baax a baax a baax.
Public bi yàgg nañ.
Ah, waa Tëngéej la.
Vraiment, xam nga lii dafa neex, lii rek jar na liggéey ba dee. Waaw, vraiment woote ñu wuy si la yombul quoi.
Ndeysaan.
Voilà, donc di gërëmaat bu baax waa Tëngéej. Xam nga, bon, di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Projet yi nag mooy maanaam actuellement xam naa dinañu am incha Allah lendemain Tabaski. Dinañu am singalu Cheikh Ndaanaan bu bees boo xamante ne ni mu ngi ci yoon bi di ñëw. Ba tudd Rëcciw ma. Damay simmi sax suma chapeau quoi. Parce que dafa am suma benn soppe boo xam ne Yàlla dafa dogal mu génn àdduna.
Ah, ndeysaan.
Waaw, muy madame Fall. Ma darajalee ko bis bi. Bis bi ma ne moom rek laa ko jaglelee.
Ndeysaan.
Mu doon koo xam ne man su ma xamee lan mooy fans, kooku moo tax madame Fall. Ñi fi toog ñu bëri ay fameem ñoo fi nekk tey.
Ndeysaan.
Mu doon koo xam ne ku ma bëggoon la. Bëggoon morceau Chéri Yaa Ma Neex bi trop. Morceau Chéri Yaa Ma Neex bi wayu ma ko ci. Am na beneen morceau bu ma ko way après ndax ni mu ma bëggee. Mais dafa ma woo bàyyi way bi ma way neex na, mais Chéri Yaa Ma Neex mooy sama morceau.
Ndeysaan.
Vraiment mu laaxu tey, Yàlla na ko sunu borom yërëm te xaaree ko aljana yi gën a kawe ci aljana yi.
Amiin. Ndeysaan, ça me rappelle auditeur bu ma doon woo ci rajo bi bu yàgg, Omar Ba, ndeysaan, daana ma woo lu bari, ma xëy rek ñu tàggee ma ko, donc tout le temps dafa ma doon woo. Mosuma def émission rajo te woowu ma, donc moom it mu jógee fi, yal na ko Yàlla yërëm. Donc ainsi va la vie, ah, donc adunaa ngi noonu.
Voilà, adunaa ngi noonu.
Pama, amoon nañu mbégte di la dalal, ah, donc xam naa émission bi daanaka jeex na. Kontaan nañu.
Mais Ndiak, man maa gën a kontaan. Ku ne xam ne aussi moment yi buñ ci tolloo, at dafa gaaw. Sama turandoo Papa Malick Sy.
Ndeysaan.
Ibn Khalifatu Ababacar Sy.
Sama sëriñ la.
Le 25 la ñu la demoon wuy ji sunu borom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc des ci xol yi ba tey. Te dafay sax. Papa, maa ngi lay ñaanal suuf oyof sa kaw. Yàlla yokk say leer, taas ñu say barke.
Amiin, amiin.
Namu nañ la trop.
Ndeysaan.
Donc di ñaanal aussi képp ku dëddu. Di ñaanal madame Fall, fansu Cheikh Ndaanaan bi. Ak képp ku dëddu. Yàlla yërëm la, yeesal yërmande ci yow.
Amiin, amiin. Ay ci merci beaucoup, ça a été un plaisir d'ànd ak yéen ci troisième partie émission bi. Je vous accompagne dans un instant ak clip bu Ngaaka Blindé, moom it war na ñëw ci Begleen, xam naa bientôt incorrect la ñuy seetaan, daal di ñëw ak cukku, daal di tàggatoo nag, émission bi daal di jeex.
Un mec posé parce que je ne fais que te fatiguer. Cette fois-ci c'est pas des faux billets. Non plus j'ai pas assassiné. C'est des bêtises, c'est des conneries, on m'a inculpé. J'avais confiance à mes amis. Ils m'ont balancé. Ce qui m'est arrivé, ma chérie, la police m'a recherché. Ils sont là-haut, on doit s'en aller, oh. Loin de là-haut, je veux t'amener, oh chérie. Incorrect, suis incorrect, suis incorrect malgré tout ça, elle m'aime comme ça. Incorrect, suis incorrect, suis incorrect malgré tout ça, elle m'aime comme ça. Elle n'est pas comme Aya Nakamura. Suis son dja, son dja, oui son dja, suis son dja. Ñi ngi si ginnaaw ñi ngi ñëw, jox ma ñaari gun, ñaari gilet ak knife. Jaral nga ma raak every time, jaral nga ma jaay sama life tonight. Wallahi, su ma génne ci lii dana baaxi. Yenn saahi, takk mëno dem police damay taahi. We never go back, no no. No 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 no.
Ayca, voilà donc émission bi nag fii lañ koy jeexalee. Donc Rebatas dama ci ànd ak Cokku, mooy suñu rubrique bi yor ci wàllu retaan gi fii ci RTS, donc ci bég leen surtout. Ayca, Rebatas.
Soo leen bëggee damay reetaan.
Mais Cokku, am naa plaisir de la dalal comme d'habitude, di la wax sa grand bu baax na, macha Allah.
Ndiak, maa ngi am mbégte.
Kontaanee bu baax, di la dalal jàmm.
Maa la gën a kontaan, Mbaye.
Waaw.
Ndiak, maa ngi laa nuyu. Di nuyu téléspectateur RTS yëpp, di am mbégte ak kontaante boo xam ne bu yaatu la. Di nuyu soxna yi taaru yi ak góor Yàlla yi nga xam ne moomoo di ko bég ci moom baax. Di nuyu sama yaay moom mi nga xam ni ku ma xoolool même la tooñee man lay faral di bég ci moom. Di bég aussi ci sama sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Medoune Sey borom tawfeex, jëlee ma ci car rapide indi ma ci oto. Yàlla na sa jàmm yàgg. Di bég ci soppay xarit di am di jàmm yi, di wax Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin waay, amiin Présenté leen, mën ngeen présenté.
Di nuyu sama invité yi Bilu ak. Waaw, Bilu la moom jeune talent bu aay la bu taqe, ak ki nga xam ne mooy Dadi. Nekk ay naan yoo xam ne kenn dootu leen présenté. Booy ñu ngi toj fu ne.
Ah, Dadi mooy caat.
Ñii ñoo gën a ñeme Yàlla ci
Wala mag màggul la.
Ah, Dadi.
Damay laaj rek Dadi. Dadi doo xale doo mag.
Caat la ñëw moom.
Dadi kenn xamul loo doon. Dadi doo xale doo mag.
Njaag di rakk ci Njaag.
Voilà, Ok.
Dëgg-dëgg nag di rakk ci mu kii.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ah oui.
Ñu bokk ndey.
Waaw, comme fii la doon liggéey.
Maam Yaxya Laalo.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, kon yow ñëw nga sa kër de.
Seen kër laa dem.
Ñëw nga sa kër nag ay mbay.
Seen kër laa dem, ñuy woote ndékki di ko revue de presse añ bi.
Nuñ ko doon defee?
Ah.
Nuñ ko doon defee?
Bismillah papa kay añ, yaay kay añ. Lu ñuy wax.
Xanaa Mamadou jaar.
Mamadou Mouhamed Ndiaye la Waaw.
Sama xar tabaski maa ngi koy waxaale waaye jaragul ba léegi.
Loolu lay def.
Noonu la.
Fekk naa ko daral, fekk naa ko daral. Yàlla na jàmm
ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, képp koo xamante ni si yaa ngi toog jamono ji di seetaan télé bu mag bi di RTS 1, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, fépp fooy mën a nekk rek waxtu wi di ñu seetaan, ñu ngi leen di kontaanee lu baree baree bare, ah, di ziar bu baax a baax cuq, di ziar sama xarit, ñoom ñëpp maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax, merci beaucoup.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Ayca.
Bilu.
Bilu.
Barke yéen maa ngi nuyu waa plateau bi. Di nuyu waa Fass Mbao fu ma dëkk, di nuyu Alaaji Cok.
Maa ngi laa
Mbay.
Ayca.
Namu naa la.
Maa la raw.
Di nuyu Alaaji Momo mi ngi sama ginnaaw. Waaye tamit nuyu naa waa Fass Mbao yëpp ma bàyyeekoo.
Ayca, ayca, am na solo, mu ngi noonu. Donc dañuy dem seeti maître El Hadj Diouf, moom nag dafa ñëw seet si tey, daf grand boubou bu nice. Ne dafa war fas yéene jàllale benn message, xaw ma nag message lu mu doon, waaye nag sama xarit la, des fois nag ñu xaw a jàppante tuuti, waaye nag maître sama xarit la. Keroog dafa ma invité añ këram nag, wax dëgg Yàlla añ bu neex sax. Maître, maa ngi lay nuyu. Maître, sa nekk ndaanaan.
Waaw.
Balaa nit di ko xam mu ñëw sa kër.
Non, nit ba ba dem këram. Nit ba doon këram moo ko xam.
Ku baax.
Nit da ngay dem ba këram.
Ku généreux.
Waay.
Maître. Da garaaw li ma jox këram doy na, li ma jox.
Mais yaa ngi nuyu. Maa ngi am mbégte ak kontaan boo xam ne yaar la. Di nuyu ñu ma fekk fii ci plateau bi.
Ah.
Di wax leen rek mu yëkkati.
Ah.
Mooy booy kilifa.
Ah déet.
Kilifa toog nañu tere bi ñuy débat mu wax lu ko neex ci man.
Ah bon.
Wax na ba tudd waa Europe li ma fa def. Ak yeneen yeneen xam lu wax. Bu dee réew maa ko gën a réew, man maa réew ba denc.
Déet waay, déet waay, maître.
Mais projet de loi bi maa ngi di voté, mais c'est très important.
C'est important.
Sama kër dañu faa dugg lekk carotte yi, loolu mënu ngeen ko fayee. Damay laaj ndax loolu mënu ngeen ko fayee.
Waaw, loolu violation
Gis nga kilifa ñu moomoo ñu moomoo Sénégal booy bi may nekk M23. Démb moo wax bi ñuy waxtaan M23 maa ko sos, ma ne ko yaa mën a meew. M23 maa nekkoon ci biir di ko lijjanti, nekk ci biti.
Député du peuple.
Député du peuple nekk ko.
Waaw.
Abdoulaye Wade wax li mën du ci dal. Jox sama bakkan ñu dàq ma.
Wallaay yow la de.
Li lu ma gars yi di wax.
Waaw.
Na gars yi di wax li Lu sotti am, waaw, loolu la.
lu sotti am borom.
Lu sotti am borom. Ñu ma jël ne El Hadj Diouf comédien la, nañ ko ber mu wax lu ko neex. Man dëgg dama koy wax, laissez Macky Sall travailler.
Mu ngi job nag, inauguration yi bari na nag. Inauguration hôpitaux yi gis nañ ko nag.
Mais loolu il faut ñu koy wax.
Waaw.
Mais booy yaana maar ki fi kenn maaru fi.
Waaw.
Ay yaana maar tar booy ñoo bëgg lu métti lu xat koore. Booy dañoo bëgg lu xat koore.
Kon nay nooy quoi.
Réew day nooy.
Nay nooy.
Réew day nooy. Tous tasar.
Aïcha, le phénomène Tchoukou, ah donc le phénomène Tchoukou Aïcha Dadi, bu ñu demee ba tollu fi nag amul ñëpp, man damay croiser les bras bàyyi leen ngeen doxal.
Ñoo dàq lépp ci at.
Aji ci ko man sama maam moo dugg ci bitig bi jënd crédit 100 francs. Léegi nag moo wax 60 secondes yi mu des 40 secondes. Léegi mu jël téléphone bi jox ko borom bitig bi ni ko xoolal ma ñaata laa des.
Ñaata moo des?
Moo des ci crédit bi.
Waaw.
Léegi borom bitig bi defal ko dièse 103 dièse.
Cent, waaw.
Ni ko mère dese nga fi 40 francs.
Waaw.
Mu ni ko jox ma ko tàngal.
Léegi ah léegi ah.
Mu ne jox ma ko tàngal.
Jox ma ko tàngal.
Yàlla ngeen gudd fan.
Non.
Vraiment damay kontaan quoi.
Amul Waaw, ay xale lañ en plus ah.
Ñëpp c'est boy genre boy mel mais.
Macha Allah am
parce que ñu ngi doxal.
Waaw, dama leen a bëggoon a jox information yi bu fekkee pare ngeen pour jot ko rek.
Dadi Ndiaye waaw.
Ayca jaa ngeen jëf mbokk yi, ku fi nekk jaay ko du crédit wala ngay def lu yoon bëggul, bu yaboo nga takk say dàll dafa séenee daw, ndax journal bi tey dina bari waxi police ak waxi tribunal. Sénégalais yi fi mu ne boo nee tribunal rek seen xel yëpp dem ci viol, waaye tey kaa yi fi xew du viol, ndax mus mee viol jinax ji wala jinax jee provoqué mus mi, loolu suñu yoon nekku ci. Ah grand, loolu suñu yoon nekku ci ah. Ok, kon d'accord, ci suñu yoon nekk. Kon mi ngi xewee ci tribunal lu ma neex def. Ubbil sikim yéene kaay yi, ñu fekk fa benn séeréer bu tudd Ngóor. Ngóor moo doon xuloo ak benn joola. Joola bi daal di dem police, daal di porte plainte Ngóor. Commissaire pël bi daal di leen convoqué, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, commissaire pël bi daal di laaj joola bi ne ko la moo leen jotale. Joola bi ne ko man ak Ngóor ñoo bokk kër, waaye heure bu ñuy xuloo daf naa ma da ngaa dof, ta dof bi may wax neexuma. Commissaire pël bi daal di laaj Ngóor ne ko la moo tax nga naan ko daa dof. Ngóor ne ko commissaire kii dafa dof, soo ko weddee ne ko mu dem suñu kër xool ma fa ba xam maa ngi fa wala déet. Rek joolaa bi tëb nar a génn tribunal bi. Commissaire bi ne ko foo jëm? Joolaa bi ne ko kër ñoom Ngóor laa jëm, xool ko fa ba xam mooy fa wala déet. Rek commissaire bi reetaan ne ko yow neexul ba neexul, waaye li la Ngóor di wax dëgg la, da ngaa dof, ndax li nga nar a passé di dem ko ñoom Ngóor, boo ko weewee téléphone di nga xam ba xam moo ngi seen kër wala déet. Bil test yéene kaay, ñu fekk fa benn xale bu jigéen bu tudd Eva. Eva dafa boot doomam daay dugg ci tata 43 bi jëm buntu Pikine. Bi muy dem ba ci yàgg, receveur bi xool ko ne ko soxna si neexul ba neexul, waaye sa doom ji ñaaw na. Eva loolu daal di koy naqari, mu geer si yam ci police ci Thiaroye bi. Eva daay dugg ci police bi ngir porter plainte ki nga xam ne moo di receveur bi. Bi mu duggee dajee gardien bi, gardien bi ne ko koy seet. Eva expliqué ko problème bi. Gardien bi ne ko ko kay waroo ko baal, dugal nga porter ko plainte, waaye bala ngaa dugg alma ma teel sa golo gu ndaw gi nga boot. Waaye bala ngaa dugg alma ma teel sa golo gu ndaw gi nga boot, ndax golo du dugg ci biir police bi. Waaye bala ñoo jeexal journal bi, dañ leen jox li nga xam ne moo ci gën a fës, muy waa ji nga xam ne dañu ko forcé may ko jabar. Biñ ko mayee jabar pendant 3 mois, jabar ji ji ñëw. Ñi nga xam ne ñoo doon indi jabar ji doon wayal way wi set bi: bul dóor bul saaga américain, bul dóor bul saaga américain, bul dóor bul saaga. Waa ji bàyyi leen bañ wax ko pare. Waa ji taxaw ci buntu bi sol jàllaabeem, photo boobu moo nekk ci xët wu njëkk yéene kaay. Waa ji di leen tontu naan bum tooñ bum tontu, bu fiy tontu ñu koy ñuus, bum tooñ bum tontu ñu koy ñuus, bum tooñ.
Mais nar naa métti ah.
Tàccu leen Dadi bu baax a baax. Vraiment.
Mais dina tontu nag de, parce que jigéen ñi dañuy tontu nag de. Ñoom moom tontu nag de, amuñu doole mais dañuy tontu.
Mais cuqu.
Ah, du ngeen tontu.
Maire bi dañ kaa takkal wujju. Maire bi dañ kaa takkal wujju. Dañ kaa takkal wujju, waaw. Mais xam nga xale yu jigéen ñi rek ni ñuy dundee mbëggeel. Xale bu jigéen bi dafa sëy si kër gi. Jàpp jëkkër ji mon cœur li ma moom moo chocolat moo abisteg yooyu. Léegi nag moo ko maire bi daal di mer, ñëw ba ci maire bi naan ko yow lii lan la, mënoo yëngatu. Man dinaa bay sama tool ba mu boy, xale bu ndaw ñëw di ko jiima lekk. Yow kii jàpp sa jëkkër ji naan ko ay moo chocolat li ma moom ak yooyu. Loolu daal di fëggat loo maire bi. Jëkkër jee wàcc rek, maire bi sonko ni ko yonent bi da ngaa wàcc. Ni ko moo yonent bi da ngaa wàcc.
Non, vraiment vraiment bëgg naa bëgg non ayca vraiment vraiment non, j'en peux plus ah. Donc temps bee ñu dab, temps bi dab nañu déjà. Bëgg naa vraiment da ngeen di ñëwaat ah.
Ah.
Non, da ngeen di ñëwaat.
Ñëwaat neen bi ah.
Non, da ngeen di ñëwaat. Cukku boy, franchement macha Allah, donc bonne continuation. Am ngeen talent lool. Ay xale ngeen, gëm leen seen bopp, art bi yaatu la, donc comédie, musique yëpp art la. Di leen féliciter bu baax. Seen kaddu gu mujj lan la? Seen kaddu gu mujj, kaddu gu mujj gi.
Ayca ma ngoog, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax fa ma jógee mu ni diwaanu Yëmbal ah, mère Gueye, mère Ndiaye, maa ngi leen di kontaan bu baax a baax ak suñu waa kër. Merci.
Waaye ci man maa ngi nuyuwaat ñëpp waa Fass Mbao, surtout fa ma dëkk.
Non, bureau da nga neex.
Ok, da dafa grand, mais loolu maa ngi nuyu cuq nag sama grand, sama idole, parce que tey jii dama fekk toog ci plateau.
Booy la bari ni ma moo grand.
Doo grand.
Mais
Waaw.
98 la.
Di nuyu Momo, ah, di nuyu Momo, sama grand bu baax la. Momo sama grand bu baax la, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Man loolu rek laa koy ñaanal quoi.
Momo bu Dakar TV.
Momo bu Dakar TV, yàlla na ko Yàlla fay xolam
quoi. Ñu ngi nuyu tamit, c'est vrai que ay sunu ay confrères dañoo seet si tey ci plateau bi, donc Momo Dakar TV ñu ngi koy bëggee, di bëggee tamit Diagne Naar bu Leral TV moom it ngeen may leen loxo, ah, dañoo seet si tey. Donc xam nga loolu woyof la quoi, woyof la, c'est vrai que respect bu ñu jox la. Di root ci ñun, ñu jox ay références, ñëw tey seet si ñu, te pourtant boo xoolee c'est des animateurs yoo xamante ne macha Allah dañoo téye télé yi ci Sénégal, di def ay émissions yoo xamante ne c'est des émissions quotidiennes, lundi au jeudi. Ko émission bi jeex na tàkk.
Waaw Ndiak, man di santaan ñëpp rek, di gërëmaat ñëpp, di nuyu soppe yi, xarit yi, am di jàmm, di félicité Dadi ak Bilou, vraiment ay naanaan lañ. Yoon bi kii na yombul, mais jaayante rek, vraiment am nañ talent boo xam ni c'est dafa garaaw vraiment.
Am na solo.
Parce que yii ñun dañ koy soxla.
Dëgg la. Dañuy ñëwaat temps bi ñu xaw a dab.
ñeme Yàlla dañuy
En tout cas merci à toute l'équipe derrière. C'est vrai que Koulim Dioum Awasil donc moo fa nekk, mooy sama réalisatrice fixe. Léegi dafa fixe, da ngay toog force. Léegi mooy def bég leen bien. Donc ci gannaaw nag ñoom Clarisse ñu nga fa, donc Koulim Dioum, donc toute l'équipe derrière ak sunu caméraman yi Khadija, donc en face maa ngi seen Elage, donc ak Sanké. Di leen souhaiter également un excellent week-end, di leen jox dig daje donc samedi prochain ci beneen numéro bég leen.
Bég leen, bég leen, yéen soo leen bégee. Bég leen, bég leen, soo leen bégee damay reetaan.